Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci guddi gu tedd gi, di leen balu xaq ci guddi gu tedd gi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne jataay bi moom mooy kilifa gi, waaye mooy njiit li. Ci biir nuyoo boobu ñu koy nuyu te di ko sant it, di ñaan suñu boroom mu dëgëral ko te yokk ko te aar ko te may ko mu mottali. Di ñaanal it mbooleem kilifa yi lislaam yépp ak fu ñu fi mën a nekk, suñu boroom dimbali leen ñoom it, waaye kàttanal leen, waaye doole leen ba lépp loo xam ne lu baax yéene nañ ko ca, lépp loo xam ne lu baax la ñu yéene ca wéyale, Yàlla na ca kàttan suñu borom dugg. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, guddi gàmmu daa am boroom. Boroom guddi gi nag am lu mu yelloo te ay teggin mayewut def lu bokkut ak la mu moom ci guddi gi. Mooy guddi la goo xam ne ki tax ñu di ko def, sunu borom nee woon na ko: walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min xawlik. Su fekkoon danga tar gëñ-dëñ, naqaree àndal, xat ab xol, waaye soxor lool, ñii la topp ak ñii ànd ak yow, boo geesoo kon doo leen gis. Jikko ju rafet ji ma la moo ñaale ba tax nga mën a dëkkoo dëkkal ñii nga àndal ñu naqare, muy ñu naqaree àndal, na la wóor ne kat dara jiituwu ci lu dul dënn bu yaatu. Daal di koy cay tegal ne ko faafu anhum, jéggal leen, ndax niñ mel boo dëkkut ak ñoom ci jéggal leen doo mën a ànd ak ñoom. Wastaghfir lahum, te nga sàkku ci suñ borom mu faral leen seen bàkkaar yi, ndax bàkkaar yiy tegaloo ko tegaluwaat day lëndëmal xolub ab jaam te da koy tax a sori boroomam, rawat na yërmaande suñu borom. Wa shawirhum fil amri, lépp loo nar a jëmati di ko def, na nga diisoog ñoom, na nga waxtaan ak ñoom. Boo noppee nag ba def la nga war a def ci ba noppi, nga jiital nag gëm Yàlla ak dëgërloo Yàlla ak wóolu Yàlla, dox te wéy. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Guddi gii ñu toog tey, kiñ ci fàttaliku moom la suñ boroom waxoon ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Nee na ne yonente bii ma leen yabalal maa ko yónni, te kiñ yónni noo ko jàppee day màndargaal ne moom rek ngay jàppee ka ko yónni. Kuñ yónni boo ko doyee dalee doyee dal nga ko ko yónni, boo ko yëkkatee yëkkati nga kañ yónni. Waaye kon atte boo jëfandikoo ci moom rek xamal ne ca ka ko yónni la jëm. Nee na ki ma leen ndaw li ma leen yebala de day ci yéen la bokk, maanaam yéen arab yi làkk wii ngeen di làkk moom lay làkk, waaye jëmm la joo xam ne ragalu dara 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 ku dul Yàlla mi ko bind. Aw fitam daal mat na sëkk. Noonu la leen yërëmee, noonu la leen ñeewantoo, te loolu insha allahu rabbi danañ ko tënk. Mbokki jullit yi, guddi gi ñu toog kiñ ciy fàttaliku mooy ki nga xam ne suñ borom neewoon na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dañoo xool li gën ci nit ci àddina, gën ci moom alaaxira, muy yërmaande, ma mooñaale la ko tax ma yónni la ci ñoom. Nit ñi ku leen xool ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, bëggal leen njariñ, bu ci yërmaande amul dara du sotti. Yërëm leen dongay tax lépp loo bëgg ci ñoom, bu lépp mën da sotti it lee ëpp sotti. Moo tax suñ borom moo ñaale ko ko, rawat na koo xam ne mu jiibun mu jaab la, bu woowee Yàlla mu wuyu ko, Te moom ci jëmmi boppam ku ko woo mu wuyu la. Jikko yooyu ki ko am kàddoom day doon lu diis, mënta tëb tëb wax rek luy alak xeetu lumm. Kon yërmaane jooju faaw mu làmboo ko. Gàmm nag li ci gën mooy fàttali jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ man koo xam. Mel na ne kat jaaxle nañ lool ci jamono jii, ku wax wax ci jamono ñu ngi koy bëgg a miin sax, ndax nit ñuy dundee, li ñuy def luñ wërta def, li ñuy wax luñ wërta wax, li ñuy jëflante te waruñu koo jëflante. Ay njombe ak i ñaawteef ak i musiba dem bay bëgg a mëdd nit ñi ak seen jikko yu baax yañ amee woon. Yoonu njub, yoonu mbaax, yoonu yiw dem bay nduru ne day bëgg a jeex. Donte am na ñoo xam ne ñu ngi ko ngoy ci seen nangami loxo, te bu leen Yàlla mayee aw fan rek ñuy dund duñ ko masa sànni ci ab sën. Li waral lool nag mooy yàq gi am ci àddina, foo ko làmb daj ko, foo ko xool gis ko. Ndax kenn ku nekk sa loxo ndeyjoor bii yor nga ci jumtukaay boo xam ne li nga baaxle woon lépp mën nga ko ñàkk léegi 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 te kenn du yëg. La keneen baaxle woon mën nga koo xajamal léegi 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 te kenn du xam fu mu jógee. Te ku ci nekk mi ngi ci sa ndeyjoor. Ndax li ñu suñ borom doon tare ñu war koo wattandiku di ko xool, jumtukaay yii mi ñu koy jox ñu ngi koy xool. Li ñu sunu borom doon tare ci yàq deru nit, ci ayibal nit, ci melal nit lu musta mel, waxloo ko lu wër musta wax, defloo ko lu murta def, lu musta def ci ak dundam, jumtukaay yii mi ñu koy wan, mi ngi ñu koy jàngal. Am na ñoo xam ne dem nañ ba jumtukaay yi léegi mooy seen sëriñ, ci lañ jébbalu, ndax xalaat bu ñu am moom lañ koy laaj, waxtaan wu ñu am moom lañ koy waxtaanee, njàqare lu ñu am it fa lañ koy wuññee. Kon su boobaa yell na ñuy fàttali rek, xëy na lee donte kenn la sax fàttali am na njariñ. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Te nee nañ fexe ba kenn gindikoo ci yow moo gën àddina ak li ci biiram. Fexe ba kenn gindikoo ci yow jub rek moo gën àddina ak li ci biiram. Ci waxtaan wii ñuy bëgg a waxtaanee, waajur yi ci lañ war a xam ne waruñoo dellu ginnaaw mukk, waruñoo tàyyi mukk, waruñoo yokkat mukk. Saa su ne mën nañuy am yaakaar ak rafet njort ci njaboot gi, di góorgóorlu, di jéem, di def seen kemtulaay kàttan. Ndax waajur yépp bu ñu royoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii ñu bàyyee seenu njaboot ci mere leen ba tax la ñu leen def ak nañ mel te neexu leen, bu ñu yaatu woon dënn duñ ko def. Danañ ànd ak ñoom di leen teete, di leen gunge, di leen jàppale, di leen muñal lu bari bañ àgg fi ñu war a àgg. Waaye waajur yi bari li arab naan maal asaf, danga koy wax ba noppi am njàqare, ndax moom la yenn wolof naan nañ ko waxte dee. Mooy waajur yi bari bàyyi nañ seenu njaboot ci nu mu leen neexee, comme ku jël gum gi nga takk ci fas wi sànni ko ci kawam ne ko demal fu la neex. Sëriñ Tuubaa nag dane yow sunu borom, ñun de bu ñu amul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara du ko jar. Jamono jii ñuy dund moo ne li muy mett, li muy ndur ndur lu metti ci ay jikko yu ñaaw. Jamono jii ñuy dund li muy metti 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 ci ay ñaawteef yuy dikk, moo ne jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkoon moo ko gën a ñaaw ci jamono, gën koo tilim ci jamono, gën koo ayib ci jamono. Ndax booba nit ñi mu fi fekkoon comme ay bàyyi ma. Waaye nit ñu mel ne bàyyi ma, nan nga mën a fexee ba dikke leen, indi leen ba noonu bañ gëm, bañ xam ne ñoom ay nit lañ, ak nite dàqal leen lu dul ak nite. Nit ñu mel ne ay bàyyi ma, fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ba ak set gënal leen ak tilim, fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ba wax yu ñaaw yiñ daan dundee kenn ku ne ci ñoom nga mujj rus koo wax ci penc mbaa sa biirum nekk. Lekk medd, génnee sa soxna ci kaw sa bakkan, mën a denc soxna si léegi génn ci mbedd mi di fo, tayle sa soxna si nga denc ba fo moom bu ñu la ca gañee sa soxna mën naa génn kër gi. Loolu lépp ñu maase ko bàyyi, ormal Yàlla, ormal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ci daan gàddu jaase di rey mbooloo, mujj boo leen tiimee di wax la gën a ñaaw duñ la tontu ngir mën a muñ. Fan la ko jaar? Yaatu dënn, yërmande ak rafet jikko. Mbokki jullit yi, kon ñun waruñoo yaafus, war nañoo sant bu baax sax ba tàmbalee ci guddi gi ne alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabi almustabin maa jamii niami. Nee na day ku xam li la Yàlla defal doo tal lu dul sant ko. Dañuy wax sant gi Yàlla di sant ab jaamam, ak jaam bi sant gi muy sant boroomam, ak jaam ñi sant gi ñuy santante seen biir. Xeeti cant yooyu yépp doon na loo xam ne bu sottee ci Yàlla rek la jëm. Yàlla ak sant gi muy sant boppam. Xoolal sa tànk yi, yaa ngi dox jëm fu la neex. Xoolal sa bët yi, loo jàkkaarloo nga xam ni mel. Sa làmmiñ wi caf ko bu ne boo ko mosee xam ne baax na wala baaxut, neex na wala neexut. Bu dul woon ak sa bët yi doo xam lu rafet, waaye bu dul woon ak sa gémmiñ gi doo xam lu neex. Ngay lekk muy rees, Yàlla di la ci defal sutura, muy dundal sa deret ak sa yax ak sa yaram. Say sidit di ci dundee. Mën ngaa dund ak moom dem ba sa karaw gi ñuuloon lépp weex. Loolu nag boo ci taxawut sant suñu borom, daanaka di nga xaw a nduroog ay bàyyi ma, ndax umpale li la Yàlla defal dana tax nga jëflanteeg moom loo xam ne moo weddi ko ñooyam képp. Moo waral guddi gii guddik sant la. Kan la ñuy sant? Yàlla. Ci luñ koy sante xéewal gim ñu xéewal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat bu amee yoon wuñ jaar te yoon wa di yoonu njub, jëmmam ju baax jooju donga ko sabab. Moo tax mu ne Yàlla day maa ngi koy sant, ndax xam naa ne sant gii ma koy sant dana dolli. Nee na man nag du ma nangu kenn gën maa sant, ndax moo ma jagleel ma doon ki koy liggéeyal. Chakartuhu id xassani bi xidmatil maaxissani daa xidmatin fil alani lahu wa fakka walani. Maa ngi koy sant ndax moo ma jagleel ma may liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lépp lu war a leer ma leeral ko, ci lépp lu war a jot ma jottali ko. Dem na ba ci biir ne yow suñu boroom, yow suñu boroom, yow suñu boroom, yow suñu boroom, cant gii ma lay cant sant sori na ci man lool, maa ngi lay ñaan nga dégg ko te nangu ko. Kon mbokki jullit yi, képp ku toog ci jotaay bi, yëgaatal ci sa xol ak teewlu sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëriñ lim doon ci yow ba tax tey nga mën a xam dara ci ak nite, cafka gi nekk ci doon ab jullit, waaye cafka gi nekk ci xam sunu borom, waaye cafka gi nekk ci aw ci yoonu njub ba àgg fi nga jëm te seytaane du la teqatal, nga mën a mucc ci moom. Nga santaat Yàlla ci jataay bii, ci dimbalee gim la dimbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bokk ci aw xeetam. Yonent boo xam ne ay guddeem da ko daan jeexal ci jooy, di naafile ba ay tànkam di neewi, ngir lan? Di sant Yàlla ci lu mu koy santee, dimbali gim dimbali aw xeetam ca lam ko doon ñaan mu may ko ko. Da daan julli ba ay rangoñam tuuru, bu siggee xool asamaan si, fàttaliku kàttanu suñu borom ak man-manam ji ak sañ-sañam bi, mu ne ummati ummati, suñu borom sama xeet bi, sama xeet bi, bëgguma mukk lii ma leen di wax ëllëg ñuy dajeeg loo xam ne nii bokkut ak la ma leen doon wax. Ñii di dugg ci àll bii di war fas yii, di tuur seen deret, di bàyyi seeni soxna ginnaaw, di bàyyi seeni doomi jigéen ak seeni doomi góor, yaakaar guñ am ci li ma leen di wax dong leen koy yóbbee. Suñu borom Yàlla buñ gis luy tas seen yaakaar ëllëg. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati raham xayra man rahima. Yonent yi mat nañ 120,000 ak 20,000 ak 4,000, 124 000 ci ay ndaw yu Yàlla yónni ci kaw suuf si ngir ñu war a leeral ak njub ak yoonu dëgg, ngir xajamal làmmiñu seytaane yi tax suñu borom yónni leen. Kenn ku ne ci ñoom boo ëllëgee boo taxawee li ngay njëkk a def mooy tiit sa digganteeg sunu borom ak nit ñim la yónni woon. Kenn rek kay fàtte jëmmam di fàttaliku ak aw xeetam, di leen tudd ci kanamu suñu borom, fam gën a ragloo, fam gën a taree, di wax kàddu yu sellu noonu. Kon nañu santaat yonent bi, waaye nañu sant sunu borom ci dimbali gim ñu dimbali ñu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kat dafa yàgg te dafa rëy.
Ndax suñ maam Aadama laataa ko suñ borom di bind la suñ borom saxaloon ne dana fi indi ku tudd Muhammad ibnu Abdullah. Sëñ Tuubaa ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga yërëm ki nga xam ne moo mottali mboolem yonent yi. Yow suñu borom, Yàlla nga dolli sa yërmaane ci ki nga xam ne xéewal la rek, yërmaane la, bunt buy tëj mbugal la, mooy sababu bépp mbindeef. Yow Yàlla, yow mi fi dul jug te kudul yow dana fi jug bis. Yow Yàlla, yow mi fi jiitu lépp te amoo foo tàmbalee, maa ngi lay ñaan nga nangul ma ñaan yi may ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku arab yi bu amee lenn luñ leen di jàppee, jëmmam rekk tax. Arab yi bu ñu demee ba am xel muñ mën a jaamoo Yàlla, muñ mën a toppee Yàlla, muñ mën a yéwénalee seen àddina, jëmmam jooju dong nga tax. Ku aw ci aw yoon, yoonu jub, dëngoo, jàddoo, demoo ba mu yàgg nga naan fuy fii, jëmmam jooju moo ko sabab. Képp ku tawat tawati xol ak tawati ruux, nga dem ba wér bay dund, mu wóor ne la am na ko la moom te da nga dem ca moom, te lépp loo fi def dana la ko fàttali, lépp lum la ci war a defal dana la ko defal, lépp lum la ci war a def dana la ko def. Ngay fàttali ko loolu ba tax ngay dellu ginnaaw ci lépp loo sóobu te jaaduwut. Nee na loolu bu ko nit ñi xamoon, bu ko nit ñi xamee tey, jëmmam jooju rekk tax. Moom la tënk ci bayit woowu mu ne: zaaka xiyaarul arabi, zaaka muniilul arabi, zaaka sabilu talabi, tabibu ahli saqami. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi mooy buntum njub, ku ko xamul tey di ko xam ëllëg. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu teg ab tànkam, Yàlla bindul mbindeef mu musa moo xam ne mas na faa teg ab tànkam. Nee na gaynde la ci ay noonam, ñi mu lewetee doom noonu la doonee gaynde. Soo ko fekkee ca xare ba, njàmbaar gi muy amee, soo ko fekkee ca noon ya, njàmbaar gi muy amee day tax mu am raglu goo xam ne nii day mel ne ñemee ko xalaat, xel dootu ko xalaat. Moo ne am na gone gu ndaw gu jàppoon am picc, picc ma rëcc ko, ñii ne picc ma daa tawat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ba àgg ci gone ga, naan ko: ana sa picc mi nga jàppoon? Di ko ñeewantu. Gone gi jooy, mu koy defal ci koo xam ne nii mbooloo nga jiite, waaye ñi Yàlla yónni yépp yaa ci gën. Toroxlu googu ak woyof googu tax na Sëñ Tuubaa di wax ne ku mel noonu ku ko am ku ne, ñaar yi rek nga war a doxee jëme ci moom, muy sopp ak topp. Sopp na bi, topp na bi, sopp na bi, topp na bi rek. Cofeel gu àndut ak topp du dëgg. Al mar'u ma'a man ahabba. Dañ ne ko diw day daa bëgg diw, mu ne ku bëgg diw, ku sopp diw, topp diw. Cofeel dëgg du may nit mu téye ay tànkam ndare bu daa dox jëm ca la mu bëgg. Te ku bëgg soxna xam nga li may wax, mbaa ko bëgg leneen. Bëgg dëgg ku muy dëgg ci yow, doo taxaw di wax bëggu kese, faw da ngay jéem. Moo tax sopp na bi, topp na bi. Salli ala baabil huda naa il mada muulin nada laysa al ida maaxir rada baabil ula wal karami. Lu gën a jafe tey ci àddina ji ñuy dund, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom da koo rembat loon, da koo joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu rembet ci moom. Lu gën a jafe tey mooy lan? Mooy wóor. Wóor ci sa jikko, wóor ci sa jëmm. Waaw, lan moo tax ñu bari li ñu leen di dénk, li ñu leen di yaakaaree, ñu dem ba mu yàgg jafe-jafe di ca am? Lan moo tax nit luñ ko dénk bu ko miinee ba miin mu fàtte ne lii dañ ko koo dénkoon? Yitteem jëpp ak xelam mépp jëm ci xool nu mu dammee tànk ki ko dénkoon. Lu waral loolu ci àddina ji ñu dund tey? Li yonente bi njëkk am sallallahu alayhi wa sallam, te moom la faatuwaale delluwaat ci suñu borom, loolu mooy saafara ba. Moom lañ ko njëkk a tuddee, te ñi ko ko tuddee booba gëmuñu ko. Muhammad as-Sadiqu al amin. Al amin mooy ku wóor, liñ ko mas a dénk lépp delloo na ko seeni borom. Waaye Ñi ñuy dénk terrain, ay terrain suuf, dañ leen koy dénk ba noppi yaakaar di ca tas. Ñi ñuy dénk ab xaalis dañ leen koy dénk ba noppi yaakaar di ca tas. Ñi ñuy jël di leen dénk ak njaboot gu jigéen sax dañ leen koy dénk ba noppi ak yaakaar di ca tas. Ba mujj gi fii mu nekk nii, ñi seeni xel di dal ci nit ñu néew la ñuy doon. Koo bàyyeeg sa place dem fu sori tuuti tiitaangi tàmbali laa dikkal. Ndax lan? Ñàkk li ñuy wax al amaana. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Mbokk julli di, képp ku fexe ba ñàkk ak wóor di nga doon ab workat, te képp ku doon ab workat génn nga ci yërmaande suñu borom ba faw faw ba keroog nga ciy dikkalaat sa bopp. Yàlla nañ ci Yàlla dolli musal. Moo tax Sëñ Tuubaa tagg yonente bi ci njëlbeenu jës bu wa salliman ala al amin daaka al makiinu wal matin daaka al mujiiru wal qamin bi sa sana waxtarimi. Nee na Yàlla nga dolli sa kóolute ci ki nga xam ne nii wóoroon na lool ba musta wor, ku dëgëroon la ci biir waaye ku dëgëroon la ci biti, ku doon xettali mbindeef yi la. Waaye nee na tagg wii may tagg, daa jii ma sos, xalima gii ma sot, ku dul moom yeyoowu ko. Nee na yonent bi képp kum doon sa kilifa na sa xel dal, bu la wóoree ne lam santaane yaa nga ca. Moo tax gàmmu yombut, gëmm moo gën a bari ci gàmmu. Maa ngi gàmmu ak maa ngi gëmmu dañoo wuute, waaye képp ku gëm Yàlla di nga gàmm. Duñ ci sori lool, waaye képp koo xam ne julli juróom, weeru koor, nata asaka, alquran, jokku mbokk, fas kóllëre bañ ko fecc, ñàkk a wor, wóor ci sa jikko, di wax dëgg, moytandi ko bàkkaar yépp yu woyof yeeg yu diisi, na la wóor ne yaa ngi gàmmu bi nga ko tàmbalee ci guddi gàmmu. Gàmmu dëgg-dëgg gàmmu mooy tàmbalee ci ndigal yi ci guddi gi, yeesluwaat ci guddi gi, tàmbali ci ndigal yi di ko fonk. Mu wóor na la daaw ba bis bii ñu toogaat ci ren jii, mu wóor la ne faatoo fi julli goo xam ne nii yaa ko tey. Mu wóor la ne bàkkaar yi amul benn boo ci def. Mu wóor la ne bàkkaar yi boo ko defee tuub nga dellu ginnaaw. Mu wóor la ne weeru koor wi ñu génn amoo ci benn bor ba tey nga ji nga toog. Mu wóor la ne nit dénku la fi alal nga sànk alal ji ci sa bakkan, ci sa njubadi ba noppi lay ko lay wurul dëgg. Mu wóor la ne tuuroo fi deretu nit. Mu wóor la ne njabootoo fi nit ba faat ko. Mu wóor la ne yàqaloo fi nit néeg ba mu doon sëyee te ci say kàddu la fa génnee. Yooyu yëpp comme wóor na defoo ko ci daaw ba ren, dëgg-dëgg nag yaa ngi ci gàmm moom. Gàmm gu xóot, gàmm gu am maanaate am njëriñ. Moo tax ma ne gàmm dëgg-dëgg yombut, waaye ñi gëmm ñoo ëpp ñi gàmm. Zaaka al waxidu wal majid wa huwa al mabarru wal ahid man bi istiqamatin yaqud ila al jinaani man ami. Nee na kooku ku wéet ci ay jikko la, ku tedd la te nit ku baax la. Lu jub rek lay woote jëme. Mooy ki nga xam ne nii njàccaar la, waaye ay gumba rek lay womat. Mu dellu ko ñaanal ne ko suñu borom, yow mi tëlewu dara, Yàlla nga dolli sa yërmaande ak sa kóolute ci kii nga xam ne làmp buy leeral rek la, lu lëndëm lu ne dana ko leeral. Yonent la boo xam ne léppam noflaay la, daraam diisut, léppam a woyof. Ku yaatu tenq la ndax ku tabe woon la, ku leeroon aw làmmiñ la, waaye ku amoon ak njàmbaar la. Mu ne suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama biti ak sama biir bu leen kenn xàmme, na lépp taaru te rafet te jekk te jot te mat. Kon mbokki jullit yi, loolu Sëñ Tuubaa moom la tënk ci guddi gàmmu, ci niñ ci war a sante Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp sawara la ñuy dekkee. Kon ñun war nañoo sant. Moo tax kenn mënta gàmmu te santoo. Moo tax Sëñ Tuubaa boo sukkandikoo ci ak gàmmoom, ci ay xasidaam, Gàmm gi gën a mat, gàmm gi gën a rafet, gàmm gi gën a taaru, gàmm gi gën a sell, moom la la suñu borom di bindal ndax nam ko dundee. Salli wa sallim sarmada ala alladi qad tulida bi laylatin qad wulida fiha mudimul masami. Nee na guddi gi nga ne àddina kat guddi la goo xam ne mboolem defkatu bàkkaar ya yëg nañ ne ci guddi gi seeni mbir dagg na, seeni reen dog na. Ndax guddi gàmm guddi far sikk sàkk la, day indil nit ki yaqiin. Guddi gàmm day far coona. Guddi gàmm moo far coono yi, coono yiñ naroon a dajeek ëllëg. Guddi gàmmu day laabal nit ki ci ay bàkkaar. Laylatu mawlidin nabi, laylatu mahwir yabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri di taassumi. Nee na guddi gàmmu suñu mucc àddina ak suñu mucc alaaxira ci la nekk. Guddi gàmmu suñu texek àddina ak suñu texek alaaxira ci la nekk. Képp ku bëgg boo duggee ci sa biir bàmmeel nga fekk fa mbégtem xol, nee na del dundal gàmmu. Képp koo xam ne bu ëllëgee bu ñu la joxee sa téere jëf nga am lu sedd sa xol, nee na del dundal gàmmu. Bari na koo xam ne danañ ko jox téere jëfam fii ci àddina, téere boo xam ne mooy seere nam doon jàngee, tiit lay njëkk a def. Bu dee kuy déglu turam it tiit lay njëkk a def. Waaye nee na li fekk yaa ngi gàmm, suñu borom di la ci musal bis penc. Te nee na ëllëg kuñ xisaab mën nañ laa duma. Yonent bi nee na ëllëg ku suñ borom topp say mbir benn bennal la, mën na laa duma. 24 heures sur 24, maanaam yow at mi jeex, xamal ne 300 bis ak lu teg dund nga ko ci at mi. Bis bu ne nga noyyi ci wax ci 24 waxtu yoo xam ne benn boo ci jël mu làmboo 60 minute, minute bu ne làmboo 60 seconde. Ñii jël seen dund gépp jeexal ko ci ñu jégal ma ko rey nit rek. Ñii jël seen dund gépp jeexal ko ci diw neexuma, nan laay fexe ba yàq àddinaam. Ñii jël seen dund gépp jeexal ko ci jëfandikoo dorog. Ñii jël seen dund gépp jeexal ko ci bu xel yi nekkee ci jàmm, nekk ci ñëpp nekk ci jàmm, ñoom nan la ñuy def ba indi aw ay ci am réew ba ñoom ñu mën a dund. Suñ borom war laa benn bennal ci yooyu jëw yi, wax lu dul dëgg, rambaaj yi, yàq der yi, mu war laa benn bennal ci yooyu. Foo jëm? Benn bis bi rek metti na, nga nara ñu nara laa lijjanti ci 300 bis ak lu teg. Te mu wóor na la ne buñ la woowoon ne la ñëwal ñu àtte la, boo amee foo jaar daw ngay njëkk a def, ndax xam nga li nga def. Gone yu bari fàtte na ñoom dee xamul mag xamul gone. Mag ñu bari it alali àddina ak jigéen ak li ñuy tuddee bien ci àddina yóbbee leen ñu fàtte ne ni dee ñëwee jël seen morom ni leen di jëlee. Ku ju suul sa mbokk 2 fan bañ saraxal ko, lu ci ëpp fàtte nga ko. Dañuy denc ab néew sax am ko kontaan ci lan, pakk sàngam ba bëggoon naa ko lool, soxnaam sa soxla woon naa ko lool, wala ngay kontaan ci kii am na lum la teewoon a am ci àddina. Te moo ne fekkee nga biñ koy suul di wàqi suuf si di ko dugal ci biir, yaa ngi taxaw ci armeel yi. Waaye xol yooyu buñ texee yërmaande Yàlla rek fa jaar, waaye texee jafe na fa lool. Kon lu ñuy wax, lu ñu bëgg a wax foofu mooy Sëñ Tuubaa dane yonent bi li mu wax ne ku ñu xisaab bu ëllëgee danañ la jàpp, loolu lu dëggu la. Guddi gàmm mën naa tax ëllëg suñu borom jéggal la, jëllale la xisaab boobu. Guddi gi ñu toog muy guddi gàmm, am na ay nit ñu sàngu woon ba jaamu suñu borom, ba fàtte jaamu suñu borom, jaamu sawara 1000 at, sawara suñu jaamu 1000 at. Boo demee Iran gii am nay jamono yaa ilaaha naar lañ daan wax, yow sawara si nga xam ne yaay Yàlla.
Ñii di jaamu air bi, ñii di jaamu suuf si, ñii di jaamu ndox mi, ndax njariñ yéen cey jëlee. Ñii doon jaamu sawara si jaamu nañ ko 1000 at ci li siira nettali. Waaye keroog bi yonent bi ganee àddina, sawara sa dafa fay ba mel ne ndox fa mas a nekk. Sawara su fay ba mel ne ndox fa mas a nekk ginnaaw bi mu tàkkee 1000 at. Dëgg rek a man loolu, dëgg rek a man loolu, waaye lu dul dëgg moo mën a demee noonu. Wa ayni saawata allati qad azumat wa jallat lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami. Ay jum, ay matti sawara, ñu koy firee bidiw yuy fàq di tëru di fuglu di bàyyi xel ay seytaane ngir ñu bañ a jëlati benn xibaar ci asamaan si. Suñu borom dafa wax malaayika yi jël leen matti sawara yi, seytaane su jege, seytaane su jinne su jege ci asamaan si ngeen sànni ko ko. Ngir lan? Bugguma kenn yëg xibaar bii di ñëw ci kaw suuf si, ndax buñ ko yëgee danañ xool nuñ ko yàqee. Ñaata nit ñoo toog ci néeg am kuñ jotaay yool wax ko seen secret, kooku génne leen yàq leen ci àddina bi. Mbaa laataa mu leen di yàq ci àddina bi mu ne ko jox ma nangam ngir ma bañ a wax nangam. Ba tey am nañu ko def seenub liggéey, ci la ñuy dundalee seenu njaboot, ci la ñuy tabax seeni kër, ci la ñuy fajoo. Waaye buñ faatoo ci lañ leen di saraxalee. Ci loolu it leen suñ borom di duma ëllëg. Moo tax suñu borom xam gum xam nit ne buñ ko waxee xibaar yu mel noonu dana ko jàllale, nit ñi mën a téye secret jamono ji bareetut. Yow rek laa ko wax, moo ne boo moytuwul wax na ko keneen de, kenn du ko dégg. Jóge ci jotaay bi moo tee keneen dégg ko. Te dafa waxoon ne al majalisu bil amaana, jotaay yi li ngeen ciy tënk te bugg leen keneen xam ko, te doonul lu yàq société bi, doonul luy reylu kenn, loolu kuñ ko dugal ci sa noppi ku ne war nga koo ñoŋal boo dee ab jullit. Waaye yow rek laa ko wax, waxuma ko kenn, bari na fi lool te fekk demewut noonu. Seytaane yi jinne yi suñ borom xam gum xam ci ñoom loolu danañ ko jox nit ñi, tax mu wax malaayika yi ñu yor ay jum. Wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami. Asamaan yi jinne yi mënatuñ caa dem, ndax xibaaru kuy ñëw dañ koy ñoŋal ba gàncax jëmmam dëgër, meññetam tasaaroo, lu ci waay du xam doo koo xam. Yonent bi gën a ne àddina sallallahu alayhi wa sallam, dem ba way juróomu jigéen am 6 at ak moom faatu, maamam yor ko muy Abdul Muttalib, nekk moom ab diir faatu, Abu Talib jël ko di ko toppatoo, jàngal ko métier lu ci mel ne yaxantu, ndax ñoom commerce lañ mënoon, moom lañ xamoon. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata alchitaai wa sayf, commerce rek lañ xamoon ak yaxantu, moo tax bokk na ci liñ gën a man. Abu Talib moo ko ko jàngal. Yàlla dogal bi mu ko jàngee ba mokkal ko, mu dem ba woote ne Yàllaa ma yónni. Turam munoo toog ci jotaay ba jug te déggoo ko. Dëgër lool, dem ba Taif. Bi mu demee Taif ñu sonal ko fa, teg ko ci ay coono yu rëy, ndax ci lañ ko sànni, ci lañ ko doon sànnee ay doj ba deretam di génn. Ba mu génnaat dëkk bi, ñëw ci ab barab di ñaan suñu borom ne ko allahuma inni ashku ilayka du'fa quwwati, suñu borom maa ngi lay jéptaan, maa ngi lay jàmbat néew gii ma néew doole, maa ngi mel ne bokkutuma ci nit ñi, amul dëkk bu may dugg te du ma fa duggee coono, amul dëkk bu may génn te du ma fa génnee coono. Suñu borom man de doy dinaa ci mbindeef yi lool, te moo ne yaa ma yónni de, te bu la neexoon ñoom ñi kenn dootul noyyi benn noyyi ci gannaaw sama kàddu gi. Kon nag ñaanuma nga alag leen, waaye damaa ñaan nga ibbi seeni xol ba li may wax ñu mën koo dégg. Muy wax ju daw yaram. Jamono boobu nga xam ne dem na ba ànd ak sagoom, doon mag, doon kilifa, ci la jinne yi doog a xam ne am na ko Yàlla yónni ci kaw suuf. Loolu rek laa leen bëggoon a leeral foofu. Qul uxiya ilayya annahu stamaa nafaru min al jinni fa qaalu inna samicna quranan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Foofee mu jógee ca Taif dëpp ji jëm Makkatal Mukarrama, fa lañ koy doog a yégee. Ginnaaw bi mu ganee àddina dund lu yàgg ñu doog koo xam.
Kon ñoŋal ay secret Yàlla moo ko njëkk a def ñëpp. Waaye yow nit bu dee bëggoo sa moroomum nit yàq sa àddina, képp koy wax say secret na nga ko xam. Bari wax bu mu la ko tax a wax, bëgg yi wax bu mu la ko tax a wax. Ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne lu ñu wax, lu ñu xam ci wax mu dem, ñoo raw sax tame. Kon foofu man fee jàngatee loolu. Kon mbokki jullit yi, yéen ñii soppi ni leen Yàlla bindee, bu ngeen ko xasee soppi na ngeen waat ci Yàlla ne mënu leen a am taar ak jekk ak mat gu gën gi leen Yàlla defal. Lépp luy soppi bind te daganut rek ba fa, bu mu soppi, bu mu doon luy soppi der, bu mu doon luy soppi leneen. Waaye nag ci yonent bi ngay jàngatee ne del sàmm sa cër yi, maanaam sa bëñ yi dee ko sàmm. Ndax socc rek wax nañ ne dana tax a gudd fan, socc dana tax a yéex a màggat, socc dana neexal am xel, socc dana gërëmloo Yàlla, socc dana merloo seytaane, socc dana tax li ngay lekk rees, socc dana tax say bët di leer. Socc boobu da ko daan def ba waxtu guddi day jël socc bi, socc ab diir tëddaat. Te moytandiku yenn xeeti yi nga xam ne su duggee sa gémmiñ gii ba jàllee ci sa boli gii ci sa xol bi la jëm te mën na ko yàq. Te ñu bari am nañ feebaru xol, dañuy dox ba mu yàgg rek daanu, ndax lii dugg te wërta dugg. Moo tax sëñ Saalix Mbàkke waxoon na lu am solo, nee na bul xool li neex ci sa gémmiñ, xoolal li baax ci sa biir. Ñun lu ne ñu ngi koy lekk, bépp xeetu lekk rek, bépp xeetu ñam ñu ngi koy jëfandikoo jamono ji. Te waroon nañoo xool li baax ci sunum réew, ñu fexe koo dundal, fexe koo duunal, fexe koo baril. Waaye gàtt fan gi am ngir tawat yii ak néewul kàttan gi am ngir ñam yii, waroon naa tax ñu am jomi sàmm li ñu am te teg ci suñu bakkan. Waaye da ngay dégg baat bu doy waar sax, nañuy lekk tey faju. Ndaw yaafus. Bindub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bind boobu day wane ne nit ni la Yàlla bindee, ni nga koy sàmmee ci sang sa jëmmu, waaye ci socc, waaye ci lekk lu baax, loolu farata la ci yow. Laax bii ak cere ji mënuñoo dund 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 ba gis lu ko gën. Kon ëpp naa delloo ginnaaw. Li tax ma di ko wax mooy ni ko Yàlla bindee woon, mu mat ci jëmm, mat ci taxawaay, ba noppi jekkile ko. Ndax loolu kat mooy tax yu baree baree bari ñu man ko. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi shiyam. Moo gën a mat ci mbindeef yi bind ak jikko. Sëñ Tuubaa nee na kenn du gin da dundati ci kaw suuf si ba gis ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi dalal seen xel ci ngeen rafetal seen njort ci yonent bi, bu leen ci am pas-pas bu ñaaw, bu leen ci am waxin bu ñaaw. Ahmaduna suñu Ahmad mii, rahmatuna mooy suñu yërmande. Xaamiduna suñu xaamid mii, ni'matuna mooy suñu xéewal. Mahmuduna suñu mahmud mii, farxatuna mooy suñu mbégte. Wal juudu te tab gi ko Yàlla tabal, tabe gim tabe moo raw taw bi nga xam ne day dottiku te du daaneel benn kër, du labal benn fas, te du rey benn nit, te mën nay wéy di taw ci noonu mu ànd ak jàmm diir bu yàgg, gàncax gi di ko dundee. Nee na yonent bi moo gën a tab, moo ko ëpp jàmm. Wal juudu musri diyam, ak diyam mooy taw boo xam ne lu mu bari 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 jàmm rek lay indi. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mënees su topp waxtaan yi ba mu jeex, waaye nañu xam daal ne guddi gi lii ñu ci def farata la. Buñ ci jugee nag kenn ku ne nafaraat ni muy dundee ak njabootam. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla toofeexal, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu fi teewaat déwén, Yàlla nañu wér ci suñ xel ak ci suñu xol ak ci suñu jikko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.